Firawna ngoog ak mbëroom ga doon bàkku naan wa inna fawqahum qaahiruuna, ba tax lu bon lii lépp mu def ko. Mujj na Yàlla nag di ko indil mbugal étape par étape. Moussa wan na ko xet wa gëmut. Moussa wan ko loxo baag la ca aju gëmut. Mu jigéen nag Yàlla xebal ci ñoom gannaaw xet ati beekoor ya, dañoo doon ci ñoom ay beekoor, xamuñu dara. Ay xat lu man 3 xat yoo xam ne dañoo nekk ci beekoor, loo bay du ñor. Firawna dem na ba amatul lu ñu lekk, ñu naan ko Moussa ñaanal ñu, bu Yàlla génnee ci ñun beekoor bi dinañ la gëm. Moussa ñaan beekoor ba dàqu, ñu deeaat continué ca. Mu ne fa arsalna alayhimu tuufaana, Yàlla nag xebal ki ñoom ak mbënn, ndox moo xam ne day yol rek, foo mën a nekk ndox ma fekk la fa. Boo nekkee sa kaw lal mu fekk la fa, nga nekk sa kaw fauteuil bu mu fekk la fa, nga taxaw mu fekk la fa, nga toog mu fekk la fa. Mujj nañ sax mënatuñoo toogati, dañu mujj taxaw rek. Ndox ma di dugg ci seen suuf ya, fees tepp seen néeg ya lu mat 7 fan. Ñu mujj lapp ñoom ñëpp. Foo mën a nekk su ndox mi daal dana ñëw ba toll sa dënd baat, kenn mënta toog, kenn mënta tëdd. Waaw, 7 fan ku ca toog tëddoo, xam ne mënoo lekk, mënoo def dara, da nga xaw a dee. Ñu nekk ci lii 7 fan. Ñëwaat ci Moussa ne ko ñu ngi lay ñaan, ñaanal sa borom mu xettali ñu, danañ la gëm. Ba mu leen xettalee rek ñu delluwaat ci caay-caay ga. Su ko defee tamit nag mu xebal ci ñoom njéeréer yi, mu lekk seen mbay ma, lekk seen meññant ma, lu nekk fa ñoom luñ bëgg a lekk njéeréer yi lekk ko. Kenn mënta tëdd, foo bëgg a tëdd da nga fekk njéeréer tëdd fa ba fees tepp, mënoo taxaw daanaka sax, foo taxaw njéeréer taxaw sa kaw. Boo bëggee wax njéeréer yi ñëw dugg sa biir gémmiñ gi. Xam nga lii mbugal mu métti la. Ñi dawati ñëw ci yonentu Yàlla Moussa ne ko ñaanal ñu sa borom, su ko defee léegi kat bu njéeréer yi demee rek danañ la gëm. Mu ñaan gannaaw semaine njéeréer ya dem. Njéeréer nag du jar a taxaw la, moom la yonentu bi ne moom lay xeet wi njëkk a ñàkk. Moo tax Umar ibn Xattaab ci xilaafaam daana toog ba ci kanam mu ne ndax njéeréer la xam na ñi ne gisuñu ko, mu tasaare saxaaba yi, ñi wër, ñi penku, ñi sow, ñi jëm fu nekk di wuti njéeréer. Su ñëwee ba gis ko rek mu sant Yàlla ne ah kon de àdduna bi tukkeegut, feeg ñu ngi gis njéeréer àdduna tukkeegut. Moo tax li ngeen njëkk a ñàkk ci kaw suuf mooy njéeréer. Gannaaw nag bu ñu ñàkkee njéeréer nag tamit li ñuy njëkk a ñàkk ci la bokk. Su ko defee tamit nag njéeréer yi ñëw ci noona, mu jigi nag semaine loo bëgg a lekk njéeréer yi lekk ko, booy wax njéeréer dugg sa biir gémmiñ gi. Ñu nekk ci toroxtaan ba si kanam ñu ne ko ñaanal ñu sa borom huññi ko dañ la gëm. Ba loola passé ñu weddi at teeñ ya ñëw, teeñ yaag di dugg seen gémmiñ yi, teeñ yaag seen yére ya, mag mu teeñ fa métti de, jigéen gu teeñ, ñëpp teeñ. Ñu mujj teeñ yaag lépp, ñu mujj semaine mënatuñoo defati dara. Ñu ñëwaat ne ko waay waay ñaanal sa borom mu teggil ñu li dañ la gëm. Mu demaat ñu weddiwaat, mbott ya ñëw nag fees tepp seen néeg ya, seen ñam ya, mbott ya dugg ca ndox ma, dugg ca lépp lépp lépp. Booy bëgg a wax sax mbott yi ñëw dugg sa biir gémmiñ gi. Kenn xamul loolu. Moom nag mbott ku mën a sàbbal Yàlla la. Suleymaan Daawuda dafa wax ne man danaa sàbbal ci guddi gi ak sàbbal goo xamee ne nii mbindeef mosu koo sàbbal. Mu tegg ci ron lalam gi mbott ma di ko wax ne ko yow Suleymaan yaa ngi xem sa bopp, xanaa xamoo ne man maa ngi xam 70 làmmeñ, làmmeñ wu ne dana sàbbal Yàlla guddeeg bëccëg te du noppalu mukk. Ba léegi foofa rek la Suleymaan mujj xéemoo. Ñu mujj nag gannaaw mbott ya ñu ne ko boo ko dindee danañ la gëm. Mu ñaanaat mbott ya dem, ñu ngi diaat deret ji ñëw, deret ndox moo bëgg a naan mu nekk deret, kenn mënta naan. Firaaw na dem na ba mujj xobi garab yi lay jël ni ko di ko yëy, bu demee ba nga xam ne ndox mi mu ciy muucu tax mu soppeeku waat deret. Ñu jàq tiin ñëw ci Firaaw na ne ko waa ndox mi de mais benn la, ku bokk ci banu Israël buy naan daal du nekk dara, ku bokk ci Xibt buy naan nag mu soppeeku deret. Mu ne ay kon kay da ngeen di fexe rek Israayil yi bu ne ngeen boole ko benn xibtu yi ñu bokk di wëgg rek. Waaye gis nga bu ñu bokkee wëgg ba ndox ma génn, bu ko Israayil bi naanee rek muy ndox, bu ko xibtu yi ba naanee rek mu soppeeku dëtt. Ñu ne kon na koy Israayil bi guux ba mu nekk ca gémmiñam mu yàbbil ko xibtu bi, mais bu ko ko yàbbilee sax buy dugg ci gémmiñam nga rek mu soppeeku xat, maanaam direct. Yàlla rek a yàlla. Lii la nekk ak ñoom, mënuñoo gëm dara, dara mënuñoo gëm. Juróom-ñeenti kawteef yi la leen dikkal, mënuñoo gëm. Ci la nag yàlla wax Moussa ne ko rañaanal sa nit ñi, banu Israël, àndal ak ñoom ngeen génn dëkk bi. 600 la ci ay junne ak 70,000. 70,000 nit ak 600,000 lañu woon ñu génn. Su ko defee nag Jibril dugg ci ñoom néegu xibt yi ba kenn ku ne sa kër, Jibril fexe ba rey fa benn jigéen. Mbooleem famille Firawna ba daal kenn ku ci nekk xam nga kenn ku dee ku jigéen. Ñoom nag ñi xëy di leen jéem a rob, di leen toppatoo, di leen toppatoo ci wàllu rob gaag la ci xaju. Bis booba nag ca la waa banu Israël gi yëpp génn. Xamuñu woon ne ña nga hittewoo seen mbir sax ba fàtte nañ ne kenn newu ci dëkk bi. Bañ robee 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 ba pare rek nañ waaw ñun dëkk bi li muy rëy rëy gisuñ fi benn Israël yi di. Waaw, ana nit ña? Gaa yi ne pourtant gisuñ leen de, ñun dëgg dem nañ ñëpp, kenn nekkatu fi de. Firawna ñu dem wax ko ko, mu ne nañ seet bu baax, waaye ñu xool ñu ne ko kenn nekkatu fi. Mu ne nañ dajale nit ñi, ñu dem topp leen dàqe leen. Mu dajale million ak 700,000 ak 70,700. Ñoom ñëpp war seeni naaru góor topp seen gannaaw. Bëri gii ñi bëri nag xam nga ñoo ëpp ñële, parce que ñoom ñi million lañ ak 70,700. Te ñee ñoom xaajuñ bay mat loola sax, waxoon naa la seen lim bi. Foofa rek moo tax ñu xeeb naan inna haulaay la shirzimatun qaliluun. Ci lañ leen dàqee nag départ ba ñu mujj sës ca géej ga. Gaa ya mënatuñoo dëpp, buñ dëppee dajeeg niti Firawna ña. Suñu continuer dugg ci géej gi, ñu ne ko inna la mudrakuuna. Muusaa ne inna ma'i rabbi. Foofu la sama borom ne ko rek idrib bi asaakal baxra, mu jël xetam woowa dóor ko ci géej gi rek mu def fukki yoon ak ñaar, te fukki giir lañu woon ak ñaar, ñu dugg ci biir géej gi mu nekk yoon. Keroog la ko mos a nekk, keroog la ko gën nekk. Firawna gaayam ya topp yan, bañ leen toppee ba dem, ña njëkkoon a dugg ci niti Muusaa jàng ñu mujj ñëpp génn nañ, ña mujjoon a dugg ci niti Firawna dugg nañ. Géej ga soppee ko nag, yoon ya gëndaloo mu nekk ab géej, ñoom ñëpp ñu dee foofa muy seen bàmmeel. Moo tax yàlla ne wa tammat kalimaatu rabbikal xusna. Wallaay sa dëxal la borom bi xëy na mat na sëkk ci wa nuridu an namunna ala llaziina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum waarisiina. Lu leen ko may nag bimaa sabaru. Kon ku muñ da nga muñ. Muñ xam na doole de. Waxut ne lañ gëm Muusa, waxut ne lañ topp yàlla, waxut ne lañ julli, mais dafa ne bimaa sabaru. Sababu seen ak muñ moo leen may lii le lépp. Kon muñ lu mënta xam, lu mënta maye xamut. Ku muñ loo bëgg danga ko xam. Muñ ñetti xaaj la: muñ ba topp yàlla, wastabir li ibadatihi, muñ ba li la sa borom tere yépp nga bàyyi ko. Bu ko defee muñ ba li la sa borom mooñaale ci ay nattu nga mën koo jël. Wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi, mooy muñ ba bàyyi mooy yàlla. Muñ nag ba li la sa borom mooñaale ci feebar ak feebar leeg deele nga mën koo dund. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamaraati, lu mu ca tegu bashiri sabirin. Muñ xam na doole de. Moo tax sama borom ne waaw, wata mat, mat na sëkk kalimaatu rabbika, dëxali sa borom, alxusna bay aji rafet. Su ko defee xalaa bani Israil, ci bani Israil bi, dégg nga, wa damar naa, xalak nañ, bi maa sabaru, ci sababu seen ak muñ. Muñ lor ak seen noon ya moo leen may lile. Wa damar naa, xalak nañ Firawna, xalak nañ ko. Wa damar naa, xalak nañ maa la nga xam ne kaana nekkoon na yas na oo di ko def Firawna, Firawna wa qawmuhu ak nitam ci ak ndundal. Lañ fa newoon ci seen tabax yépp ak lañ fa yëkkati woon yépp, man yàlla ma xalak ko. Wa maa ak la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaarisuuna di ko yëkkati ci ay tabax.
Wa jaawas naa, jéggil nañ bani Israil, bani Israil ci bani Israil, albahra, géej ga. Bañ jéggee nag, fa ataw, dikkal nañ, alaa qawman, ci nit ñoo xam ne yaakifuuna, ñoom de ña ngay sax, alaa asnaamin, ci xiram, lahum, yooyu ñeexal na leen, di ko jaamu. Xaaloo, ñu ne, yaa Muusa, yow Muusa, ij'al, defal, lanaa, ñeexal ñu, ilaahan, yàlla yu ñuy jaamu, kama lahum, comme naka la nekkee ñeexal gaa yi le, mooy ñoom, alihatun, ay yàlla. Qaala Muusa ne, innakum, naka yéen, qawmun, nit ngeen ñoo xam ne, tajhaluuna, da ngeen a réer, yéen a dof. Xoolal fi Yàlla jaar ak yéen barki démb, yéen pënd bi sax fendeegul ngeen wax lii. Inna haawulaa'i, naka yële gaay sax ngeen di wax, mutabarrun, aji xal ko lañ, maa la nga xam ne hum ñoom fii, hum ñoom fii aji nekk lañ ci, wa baatilun, aji neen la tamit, maa la nga xam ne kaan nekkoon nañ, yaxmaluun, di ko def de. Inna haawulaa'i, naka yële gaay, mutabarrun, way xal ko lañ, maa la nga xam ne hum ñoom fii ñu ngi ci, wa baatilun, aji neenu la, maa la nga xam ne kaan nekkoon nañ, yaxmaluun, di ko jëf de. Qaala Muusaa ne, a xayra laahi, ndax ku dul Yàlla, abghiikum, laa leen di sàkkul, ilaahan, muy nekk di yàlla ju ñuy jaamu. Wa huwa, moom Yàlla moomu nag, faddalakum, moo leen gënal, alal aalamiina, seen mbindee fi jamono yi. Xoolal lim leen defal, te ñu wax ko léegi fi mu jaar ak yéen ci Firawna. Wa fàttaliku leen, iz najjaynaakum, ba nga xam ne musal nañ leen, min aali Firawna, ca ñoom Firawna ja, yasumuunakum, mbir moom ñu ngi leen daan togg, suu al azaabi, gën cey tati mbugal. Wa mbugal maay lan? Mu badal ca, yu xattiluun, daan nañ bëril ak rey, abnaakum, seen doom yu góor yi, wa yastahyuuna, ñu daan desal, nisaakum, seen jigéen ñi. Wa fi zaalikum, aji nekk la ci loolu seen musal googa ak mbugal mooma, balaawun ak nattu, wala musal googa nekk na ca balaawun ak xéewal, bàyyi ko seen borom. Muy gu azimun gu màgg de. Kon deen tee ngeen a dem ci sant Yàlla. Xam nga nit yi banu Israayil ku leen gën a dof xamut. Xoolal ma xéewal gi Yàlla defal leen, ni mu rëyee, xalak sa noon bi la soppi woon ay jaam, rey ci yow lu ëpp 170,000 ci sa famille ci ay liir. Yow mi Yàlla xalak sa noon boobu digg bëccëg nga jàkkaarloog moom, xamoo dara, dara, dara loo njukkalee Yàlla mi la ko defal, lu dul nga ne nañ jaamu ay nag, comme ni tey ñii ñi romb tey ñu sampee seeni xiram yi di leen jaamu. Xam na ñu ne ñooña lañ doon jaamu sax ay nag lañu, ñu ne ay xiram yu ñu sampoon di ko jaamu la. Kon daal nga xam ne nit dafa gaaw a fàtte, nit tamit dafa gaaw a weddi njekk, dafa gaaw a weddi tamit teranga. La ca tegu nag mooy wa waa'adnaa Muusaa 30 laylatan. Muusaa nag ba nga xam ne jéggil na nitam ña, muy banu Israël ca baxru Xalsoom. Léegi nag dafa bëgg sama borom wàcce ci moom ab téere bu ñuy tuddee Tawreet. Sama borom dëxal ko ne ko nag dafa war a xoor 30 fan yum jaamu Yàlla, mu nekk ab xalwa ci moom. Ba mu xooree 30 fan ya ba ca fanweeram ba gémmiñam xasaw soppeeku ci waxin, mu socc ko. Sama borom ne ko nag, hee, jaamu gi nga ma doon jaamu ba ca gémmiñ gi soppeeku aka ma caa neex, ba tax na tey danaa la dolli yeneen 10 fan, nga remplacer ko fan boobu noonu, mu nekk pine ci yow. Moom nga dégg mu ne fa tamma miiqaatu rabbi 40. 30 fan yooya moo doon fan wu diggi, moom la xooroon. 10 fan yam ca teg moo doon 10 fan Tabaski, moo tax fan yooyu foor la. Wa layaalin ashri, fan yooya Alquran gëñ na ca, sama borom moo ci gëñ. Su ko defee nag ba 40 fan ya pare, ci la dem di jëli Tawreet, bàyyi fa Haaruna, ne ko wuutuma ci sama nit ñi. Moo tax koo fi bëggee wuutal sa mbokk mbaa nga wuutal sa doom mu yàq sa liggéey ba. Sa nit ñi soo bëggee seen mbir dox, wuutalal Yàlla ci ñoom rek. Loolu la yonent bi defoon. Dafa ne: yow Yàlla, maa ngi dem, waaye yaay sama wuutal ci sama nit ñi. Muusaa nag dafa ne: maa ngi dem, yow Haaruna yaay sama wuutal sama nit ñi. Ba muy ñëw ak ñu yàqu. Ñu dem, Muusaa Saamiri yu doomu njaalo la woon. Jibril la ko yar. Yaayam fa ko juróon sànni ko ca àll ba. Ku mën a seetlu la. Buy Jibril di ko ñëwal, fas wam doon war, fu tànk ba dëgg rek, maanaam mu sax gàncax, mu tibb ca suuf soosa nag, denc ko. Ci la ñag wax niti Muusaa ñe ne leen: takkaay yi ngeen taxaboon ci niti Firawna ña, ci seen bisu xew yooya, indi leen ko. Ñu indi ko, mu tëgg ko, mu nekk aw yëkk, mu jël suuf sa sotti ko ko rek, mu nàññi, mu ne: haza ilahukum wa ilahu Muusaa fa nasiya. Nitam ña nag jaayu bi ko di ko jaamu. Fu Muusaa, Haaruna tere leen, ñu ne ko jaal fii la ñuy sax di ko jaamu fekk bay Muusaa di ñëwee. Kon nag, Hatta yarji'a ilayna Muusa. Moo tax nag ba mu ñëwee si la sànni xaliwa ya mu toj, mu dal ci kaw mbokkam ma téye sikkiñam ba gësam ko. Mu ne ko bul ma toroxal, tere naa leen, dama leen a mënulu dara. Loolu la Yàlla di wax si nii. Moo tax sama borom ne wa waa'adnaa, dëxal nañ Muusa, Muusa, 30, 30, laylatan ci guddi. Wa atmamnaahaa, mottalee nañ ko, maanaam bi asrin ci 10 fan, muy 10 fanu Tabaski. Fa tamma mat na miiqaatu rabbi, dëxal ak rendez-vous sa borom ci wax ak yow. Arbaxiina mbir mu mu nekk di 40 laylatan ci guddi. Wa qaala wax Muusa, Muusa li aqi ñeel mbokkam ma Haaruna mooy Haaruna, ne ko uxluf uxutuma fii qawmi sama nit ñi, wa aslih xéwénalal seen mbir, wala tabi bul topp sabilal mufsidina yoonu way yàq ña. Wala maa jaa ba nga xamee dikkal na Muusa, Muusa li miiqaati naa ñeel waxtu suñu rendez-vous bi, wa kallamahu waxee na ko rabbuhu boromam, mu dégg kàddu ga ci côté yépp. Qaala ci la wax ne rabbi yow sama borom, arini wan ma, wan ma sa bopp, ansur ma xool ilayka jëm ci yow. Qaala sama borom ne ko lan taraanii doo ma gis mukk, walaakin li fi nekk unsur xoolal ilal jabali jëm ca doj wa, fa in istaqara su fekkee sax na makaanahu ca palaasam ba, fa sawfa taraanii xal si nga maa gis. Falammaa tajallaa ba nga xamee ne wuññi na rabbuhu boromam li maanaam lil jabali ñeel doj wa, ja'alahu def na ko dakkan muy luñ mokkal, wa xara rot na Muusa, Muusa saa'iqan di aji xëm. Falammaa afaaqa ba nga xamee ne xiqi na, qaala ci la wax ne subhaanak tudd naa sak sell, tubtu tuub naa ilayka jëm ci yow, dootuma la laajati mukk ne dama laa bëgg a gis. Wa annaa man mii awwalul mu'miniina maay njëlbeenu way gëm ña ci sama jamono. Qaala sama borom ne ko yaa Muusa, hey yow Muusa, inni naka man Yàlla istafaytuka tànn naa la ala naasi ci sa nitu jamono ji bi risaalati ci sama risaala gi nga xam ne jox naa la ko. Waaw, wa bi kalaami ak waxe gi nga xam ne waxee naa ko ak yow. Fa xus jàppal maa aataytuka li ma la jox, wa kun nekkal mina shaakirin ci way sant samay xéewal. Lii la ko Yàlla wax ne ko wa katabnaa bind nañ la woo ñeel ko fil alwaahi ca xaliwa yooyu ñu joxoon ko min kulli seen ci lépp lëf lu ñuy xaajowoo ci seen dund ci seen mbiram diine def nañ ko ca maw'izatan muy ak waare wa tafsilan ak fasal ak biral li kulli seen ñeel lépp lëf. Fa xushaa jàpp ko bi quwwatin ci farlu wa amur na nga digal qawmaka sa nit ña yaqusu nañ ko jàpp bi ahsanihaa ca la ca gën a rafet la bu ko defee la ca rafet rek. Sa uriikum xals naa leen wan daaral faasiqiina këri kàccoor yi, waaye sa asrifu danaa wëlbati xan aayaati wali samay kawtéef li si na ña nga xam ne yastakbiruuna ñu rëylu, maanaam yatakabbaruuna ñu rëylu fil ardi ci suuf, dégg nga, yatakabbaruuna dañu rëylu fil ardi suuf bi xayri xaqi ci lu duhut dëgg. Waaw, wa in yaraw dem di wa in yaraw ndem gis nañ kulla aayatin bépp kawtéef laa yu'minu duñu gëm bihaa ca moom. Wa in yaraw ndem gis nañ sabila rusdi yoonu njub tamit laa yattaxisu duñ ko jàpp sabilan muy yoon. Wa in yaraw bu ñu gisee nag sabilal xayyi yoonu sànkute yattaxisu ñu jàpp ko sabilan muy yoon. Zalika soppi googu ma soppi ne man Yàlla bi annahum sababu naka ñoom kazzabu dañ doon weddi bi aayatinaa suñ kawtéef yi wa kaanu nekkoon nañ xaafiliin di way sàggan xanaa walis ko walis na ñi nga xam ne kazzabu dañ doon weddi bi aayatinaa suñ kawtéef yi wa liqaayil aaxirati ak dajeeg bis penc ba ci dekki habitat sippeeku na amaaluhum seen jëf ya yëpp yàqu na. Bu ko defee nag, dégg nga, hal yujzawna defut fayef leen illaa maa kaanu loo xam ne nekkoon nañ yaamaloon di ko jëf de. Kon Moussa ngoog ak 30 fan yi ko Yàlla dëhël mu nekk xalwa ci moom, mu mujj mottalee ko ci 40 fan. Bu ko defee ba 40 fan ya matee, ci la nag war a def rendez-vous ak boromam. Mu dem fu ñu tuddee tuuru Sina pour suma borom war a wax ak moom. Wax na la ko ba muy dem mu bàyyi fa yonentu Yàlla Haaruna ca nitam ña. Waaye léeg-léeg nit ki fonde yoon wi lam cay man ñam fay bàyyi mënuñu ko ca. Tax gaa yu baax yépp seen yoon wu baax wi ñu fi bàyyi woon la ca gën a bëri yàqute ga ma nga amee ke ñeñ fa bàyyi rek, waaye ñoom ña fi newoon dara yàquwut ci ñoom. Lu fi yàqu rek ci ñun la, waaye ñu baax ñi ñu bàyyi woon yoon wi dara yàquwut ci ñoom. Léegi nag Moussa ñëw, tabaarakallaahu, ci rendez-vous borom bi, sama borom di wax ak moom, mu dégg kàddu ga mu neex lool. Côté bu nekk la ko dikkee. Moussa nag kàddu ga Mu bëgg nag ni bëtam, ni noppam bi bànneexoo ci kàddu Yàlla, bëtam ba bànneexoo ko ki gisi Yàlla. Mu ne ko: "Rabbi arini anzur ilayka." Sama borom ne ko doo ma gis mukk, dàqee ko lan. Waaye bi mu ko dàqee lan nag, dafa xéegal gis ga ci loo xam ne xayru mustahil, du lu jomb, lu mën a xam la. Ñu ne kon nag lu ñu xéegal ci lu mën a xam rek kon mën naa xam. Xoolal doj wa, doj wa nag su ma defee samay tajalliyaat, bu fa doj wa desee, ala kulli haal, su boobaa doo ma mën a gis. Bu fa desul nag danga mën a gis. Ñu ne kon nag tajalliyaati Yàlla ya xajul ca doj wa. Kon lépp lu ñu xaj ci lu mën a ne rek, su boobaa tafsiru xaasin mu ne kon loola mën naa ne. Moo tax ñu ne gis Yàlla ala kulli xaal bu nekkoon lu xaraam, lu mënta ne, nekk mustahil, ab yonentoob Yàlla du ko ñaan Yàlla, ndax ab yonentu du ñaan mustahil, lu mënta ne ab yonentu du ko ñaan. Su ko defee nag moo tax mu ne rabbi arini anzur ilayka, di yonentu Yàlla Muusa. Su ko defee doj wa tamit ñi dañu mooy tuuru Sina, ñenn ñe ne doj wa mooy xolam ba, ndax léeg-léeg arab dana nireele doj ak xol. Am na ñoo xam ne seen xol yi dañoo wow ba mel ni doj. Wa inna mina hijaarati lammaa yashaqqaqu fa yaxruju minhu l-maa'u wa inna minhaa lammaa yahbitu min xashyatillaahi. Moo tax léeg-léeg arab dana nireele xol ak doj, ñu ne nag doj wa xol ba la ca namu. Moo tax ba Yàlla defee tajalliyaatam ca moom rek, xol ba dara desatu fa nag, fa la Muusaa daanu xëm nag. Waaye ba ni mu génn àdduna waxatut ne ko Yàlla ma laa bëgg a gis. Kon Muusaa xangoog ak la ko daj ca loola doj gi, moom nga dégg maam Xalifa ne summan ka summil jibaali wallaahu ansala nuuran alayhi daafi xilaali yashfi sadal jahli ma la yusfa bi adli zulaali yahdi bi ayaati xaqin muayadatin gawaali fa kam alaana quluban summan ka summil jibaali. Su ko defee nag Moussa bi mu déggee kàddug Yàlla ci lu dul benn waasita, yeneen yonentu yépp dégg nañ kàddug Yàlla ci waasitatu Jibril, mu jotal leen ko, waaye moom mooy ki dégg kàddug Yàlla bilaa waasita, moo tax ñu tuddee ko kalimullaahi. Booba nag ba mu ko waxee lu mat 9 farsaq ci guddu ñaay ak ca yaatuwaay, Yàlla dafa dàq ak lëndëm, njanaaw ya fa newoon yëpp ñu dàq leen ak seytaane ya, Yàlla remplacé ko leer. Bi mu defee tajalli nag ci moom di wax ak moom ca jëmmam ju màgg ja, ci wax joo xam ne mënoo wax ne kàddu la, waxoo xaraf la, ni ko xam maam Xalifa waxee, mënoo wax ne tamit ay tomb la wala nangam. Hee, foofa nag la dal Muusa, foofa la ko dal. Tabaarakallaahu, kàddu ga nag neexoon ci moom, loo xam ne fa la fa fi neex xem fa la kàddu ga commencé ci neex. Moo tax bi mu ñibbisee toog na ay fani fan, bu déggee kàddu yi mbindéef yi rek dafay waccu ngir ak naqari waay ga ba mu ko déggee. Su ko defee nag kon lantaraani la ko wax, waxu ko ne ko lan tanzuru nii, lan tanzura ilaya, waxut ko loola. Kon Muusa arini anzur, nasratu ak ru'yatu ñu ne duñ benn. Yow Yàlla daal arini, arini anzur, wan ma sa bopp ma xool la doonte xaw ma lan nga. Nasru mooy xool rek doonte li ngay xool xamoo lan la. Ru'yatu nag mooy gis goo xam ne dafa ànd ak li ngay gis nga xam ko. Yàlla na dàqal ko ne ko mënoo maa gis gis guy ànd ak nga xam lan la. Loolu lépp kon mënta ne. Xàttanu nga di ma gis. Su ko defee kon nag gis Yàlla gi buñ duggee aljana, Alquran saxal na ko, ñun dañ ko gis. Maalik ne dañuy am bët yu dul jeexati, ci lañ mën a gisee jëmm ju dul jeexati. Wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira. Su ko defee kon yonentu Yàlla Muusa ngoog ak la ko dal ci tajalliyaati sama borom, ca lam doon sàkkoog nam ko bëggee nag ko Yàlla waxeek la ca aju lépp mu ngi dugg ci loola. Léegi nag mi ngi wax si moom sama borom, laa yattaxisu sabilan bi annahum kasabu, wax na ko. Wattaxasa qawmu Muusa ji, te mooy Muusa Saamiri yu ma yàqal nitu Muusa ña gannaawam. Moom lay Alquran di wax si nii.
Ak tabaarakallaahu takkaay yam jële woon ca nit yi yonent Yàlla Muusaa ya, dagale ko mu nekk aw yëkk, mu jël suusu tànkab fasu Jibril wa sotti ko ko mu mujj di bëmmu. Mu ne haza ilaahukum ilaahu Muusaa. Loolu lay aaya ji di wax si nii. Moo tax sama borom wax ne gannaaw ba Muusaa demee, wattaxasa jàpp na qawmu Muusaa nitu Muusaa ña min ba'dihi gannaaw dem ak Muusaa ci deeyaleem ba min huliyihim ci seen takkaaya ijlan yëkk. Muusaa Saamiri moo ko def jasadan muy jëmm laa wax. Lahu aji nekk la ñeel ko xuwaarun ak bëmmu. Ba mu ko defee nag ñu muy leen haza ilaahukum wa ilaahu Muusaa fa nasiya. Yàlla ne awalam yaraw xanaa gisuñ ne annahu naka moom yëkk woowu laa yukallimuhum mënul wax ak ñoom wala yahdihim mënul leen a gindi sabilan ci yoon. Ittaxasu ñoom jàpp nañ yàlla jooja wa kaanu nekkoon nañ zaalimiin di way tooñ ca jàpp ga. Wala maa suqita fi aydihim ñaari baat yi ngay boole ba nga xamee ne réccu nañ. Waraaw ñu gis ne annahum naka ñoom xad dalloo sànku nañ. Xaaloo lañ wax ne la in lam yarham naa bu ñu yërëmut rabbunaa borom suñu wa yaxfir mu jéggal la naa ñeexal ñu la nakkoon na danañu nekk minal xaasirina bokku ci way perte na ña de. Wala maa rajaa ba nga xam ne dellu si na Muusa ilaa qawmi jëm seen sëñ ma xadbaana mbir muy aji mer asifan di aji tat ci njàqare. Xaala la wax ne bi sa maa xalaftumuuni bon na lool xuutoo ngeen ma ko min ba'di sama gannaaw. Ajiltum ndax da ngeen a yàkkamti am rabbikum mbiri seen borom. Wa alqaa sànni na moom Muusa al alwaaxa xaliwa ya muy xaliwaay tawreet ya mu damm toj. Wa aqasa mu jàpp bi rësi aqihi ca boppam mbokkam ma. Fekk na ba mu ko jàppee ya juru mbir moomu ma ngi koy gësam ma ngi koy diri illay jëmee ko ci moom ngir mer. Xaala mu ne ko yab na umma hee yow sama doomu ndey mbokk maa koy wax di Haaruna ne ko inal qawma naka nit ñi istadaafu nii dañ maa lompañ loo wakkaadoo xaw nañ sax yaqtuluuna nii di ma rey. Kon nag falaa tusmit bul ndokk bee ci man al aadaa noon yi ndax boo ma doxadalee seen kanam damay gën a torox. Wala tajal nii bul ma def maal qawmi ma ànd ak nit ñi zaalimiina ñi di way tooñ ci jaamu yëkk wa ànduma ci ak ñoom de. Qaala Muusaa ne rabbi yow sama borom ixfir yàlla nga jéggal lii ñeexal ma lii ma def sama mbokk mi wali aqi yàlla nga jéggal sama mbokk mi timit ci lii. Wa addi moom tamit maanaam bool na leen ca ñaan nga rek ngir bañ ndokk ak gaaya. Wa adxilnaa yàlla nga ñu tàbbal fi rahmat sa yërmande gi. Wa anta yow arhamu rahimina yaa yërëm ak way yërëm ña. Mu tegal ci nag ne sama borom ne la si ñi nga xam ne ittaxasoo jàpp nañ àll ij la yëkk wa sa yanaaluhum xals leen na jot xadabun sànji xadabun mbugal mais bu bàyyi ko seen borom wasilatun ak toroxtaane fil hayaati ki dund gi dunyaa gu jege gi. Su ko defee ci la Moussa commencé digle nañ leen rey rey nañ kenn ku ne sa tuub mooy nga rey sa bopp uqtulu anfusakum kenn ku ne yaay rey sa morom. Noonu lañ mujj tuubee yàlla sadd ci ñoom toroxtaane ba yawmal qiyaam. Wa kazaalika naka noonu ñu fayee leen na gisi la ñuy fayee muftarina way duut ña. Wala fi nga xam ne xamiloo jëf nañ sa yaati jëf ju ñaaw su ma taaboo topp ñu tuub min ba'dihaa gannaaw jëf ju ñaaw ja wa amanoo ñu gëm inna rabbaka naka borom sax la xafuurun jéggalaa kon la min ba'dihaa gannaaw tuub ga dégg nga de rahimun yërëmaa kon la de. Yàlla nag ne wala maa sakata ba nga xamee ne dal na xani Moussa walis Moussa alxadabu merma aqasa la jàpp al alwaa xaliwa yi nga xam ne sànni woon na ko wa fii nusxatiha aji nekk la ca maanaam xaliwa yooya hudan njub maanaam bu rahmatun ak yërmande la li si ñaa nga xam ne hum ñoom yërhabun dañu ragal bi rabbihim seen borom. Waxtaara tànn Moussa xaw moon tëm ña sab'ina 70 rajulan ci góor li miiqaati naa ngir waxtu suñu rendez-vous wi moo leen tànn nag war ngir a ñëw nag. Wala ma aqasathum ba nga xam ne jot na leen rajfatu rëngi-rëngeeg maanaam rëngi-rëngeeg suuf ak xaacub Jibril. Xaala wax moom Moussa ne rabbi yow sama borom law sita bu la neexoon rek ahlaktahum nga xalak leen min qablu njëkk may génn di ànd ak ñoom di ñëw fii wa iyaaya ak man. Kon nag atuhlikunaa bu ñu xalak bi maa faala ci sababu loo xam def na ko sufahaawu way dese ñi min naa ki ñun bu leen xalak waaye ngir liñ def ni in hiya déet moom finna jooja illaa finnatu lu muy sa finna te du lu yaay sa nattu la rek mooy sa finna la. Dégg nga de in hiya déet moom finna googu te mooy ilaa finnatuka lu dul muy sag nattu te dul da nga sànk bihaa ca moom da nga ca sànk man bihaa ca moom man da saaw ku la soob woote di da nga gindi man da saaw ku la soob anta yow waliyu naa yaa aji méngoo suñ mbir faxfir yàlla nga jéggal lanaa ñeexal ñu war xam naa yàlla nga ñu yërëm wa anta yow xayrul xaafirina yaay gën ca way jéggale ña waqtub yàlla nga waral lanaa ñeexal ñu fii haadihi dunya ci àdduna bi xasanatan hiw wa fil axira ci àllaaxira defal ñu hiw innaa naka ñun daal hud naa tuub nañ ilayka jëm ci yow.
Qaala sama borom ne azaabi sama mbugal mi usibu danaa jotale bii ci moom man asaaw ku ma neex wa rahmati sama yërmande nag wasi'at xëpp na ku ne seen lépp lëf maanaam fa sa aktubuha xal si naa koo bindal li fi ne ñi nga xam ne yattaquna dañuy ragal yàlla wa yutuuna ñu joxe sakaat asaka wa is naa ñi nga xam ne hum ñoom yu'minuuna way gëm lañ bi ayatinaa danañu gëm kon bi ayatinaa suñ kaawteef yi allazina mooy ñi nga xam ne yattabi'uuna danañu topp ar-rasula yonantu ba annabiya ka nga xam ne ku ñu yónni ko kon annabiya ki nga xam ne dañ ko solo al ummi yi ki nga xam ne jàngut raw ñëpp allazi mooy ki nga xam ne yajiduuna danañu fekk ko maktuban muy luñ bindal indahum fa ñoom bit fi tawret tawreet wala injil ak injil dañu fekk te yaamuru mu leen digal bil ma'ruf ci lu baax wa yanhaa mu leen tere xane mun ko ci lépp lu xaraam wa yuxillu mu daganal lahum ñeel leen tayyibaat yu teey yi nga xam ne dañ koo xaraamaloon ci seen sariya wa yuxarrimu dana xaraamal alayhim ci ñoom xabaayisa yu bon yu mel ni meddi wa yaddaa dana sippi xan walis leen israhum seen ak diis wala axlaala ak gax ya alati ya nga xam ne kaana nekk na alayhim ci ñoom niki seen ak tuub di kenn ku ne rey sa morom dëgg ak maanaam dagg sobe fu mën a nekk fa li nga xam ne amanoo gëm nañ bi ci yonantu boobu wa asaruhu ñu wekk ko wa nasaruhu ñu dimbali ko wa tabaxu ñu topp an nuura leer gal si nga xam ne unsila wàcceef na ko maa woo mu ànd ak moom ulaaka yooye gaay hum ñoom al muflihuuna ñoom di way texe ña. Kon ayaat yaa ngoog yàlla mbëmbëstal ci yonentu yàlla Muusa gannaaw bi mu jëlee xaliwa ya. Sama borom xamal ko ne ko sa nit ña sànku nañ sa gannaaw. Mu indi xaliwa ya sànni leen ñu toj. Mu gësam mbokkam ma. Mu xamal ko ne ko man ànduma ci. Ñoom hittewoo woon nañ ngir ray ma ndax li nga man ki ñoom mënuma ko ci ñoom. Ci la Muusa nag jéggalul ko yàlla, jéggalul boppam yàlla ci lim defal, lim def ci mbokkam mi. Mu gestu nag ci Muusa Saamiri yoog ña ko toppoon. Mu ne leen da ngeen it seen ak tuub mooy kenn ku ne rey sa morom. Muusa Saamiri yu nag mu ñaanal ko yàlla xalak ko muy dox ci nekk ci àll bi ànd ak mala yi, weñ sax bu dalee ci yaram moom muy yuuxu ngir ak métti ga, ndax yaram ba dafa ñoree ko, moom mi defoon lu bon loola. Moo tax ki la yar taxul nga baax, nekk ci ku baax taxul nga baax. Muusa Saamiri Jibril la ko yar, mi ngi nii taxut moo gën a bon, safara la jëm. Muusa mii Firaaw naa ko yar, mooy ki gën a bon, moom Firaaw taxut Muusa nekk gën a baax ci jamonoom. Gannaaw lii la lépp nag, ba ñëwee régler situation ba mu tegu ci yoon, la ko sama borom ne ko tànnal 70 góor, te yow am nga 12 giir yu la topp, giir gu ne tànn ca juróom benn ñi nga xam ne ñooy seen tànneef. Ba mu ko defee nag lim ba manqué ñaari góor, mu màttalee ko ñaari xale. Ñaari xale yooyu mooy Kaalib ak Yuusu, ndax ñee ñoom ay mag lañ woon, ñoom ñee ay xale lañ. Ba mu leen tànnee nag, ñu war a ñëw nag ci rendez-vous borom bi, ñu dégg ñoom Moussa ngi wax ak yàlla, ñoom tamit ñu ne ko Moussa daal ñun duñ mën a gëm ba tax ñu gisee sa borom. Arina laaha jahratan, foofa rek fa axasathumu saa'iqa. Jibril xaacu leen ñu mujj xal ko. Booba nag Moussa dafa foog ne jaamu gi ñu doon jaamu yëkk wa la leen yàlla meree ba xalak leen. Moo tax mu ne ko yow yàlla, yàlla atuhlikunaa bimaa fa'ala sufahaa'u minnaa. Dafa foogoon ne jaamu yëkk wa la, fekk du loola. Wax ji ñu wax Moussa moo tax yàlla xalak leen. Su ko defee nag mu ne ko waay waay yow yàlla dimbale ma rek, mënoon nga leen a xalak foofa noona. Yàlla nag dekki laat leen nag, ci lañ ñëw nag Moussa nag indil leen nag xaliwa ya lam jëlee ca boromam téere ba ci Tawreet, nga xam ne lépp nga ca. Lii lépp liñ ci déggee miineel baaxut, loo miinee loo miin rek bu yàggee nga foxee ko. Yomb baaxut, miineel baaxut. Yonentu yàlla Aadama miineel la ko jàpp, yomba ko jàpp. Dugg aljaana xëy rek dugg aljaana julli wóoroo joxe asaka, mu fa ne aljaana fa yomb. Ba Iblis di ko fa fekk di ko man mane di ko fa génnee. Yàlla na ko bala nga fee duggaat da nga xam ne dugg aljaana yombut de, da nga julli, da nga woor, da nga joxe asaka, coono bu ne da nga ko daj yaag sa doom yi. Moo tax bu fa xasee dugg dootu génnati de. Yonentu yàlla Muusaa mii tamit miinee la tax kàddu gu yàlla nim jafee, ku yàlla may nga mën koo dégg directement, lu ko gën a neex xamut. Waaye dégg kàddu yàlla gi miin ko nag ne ma laa bëgg a gis, bëgg caa dolli ak gis. Moo tax ba nim dee di waxatu ko, ba nim génn àdduna de musta taxawat ne ko yow yàlla dama laa bëgg a gis. Yàlla tofal ca ne yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi. Yàllaay wax yonentu bi ne ko qul, waxal yow yonentu bi ne yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, inni naka man rasulullahi, ndawal yàlla, ilaykum jëm ci yéen jamii'an mi mbool seen. Alla si buur ba nga xam ne loo ak nekk la ñeel ko mulku samawaati nguuru juróom-ñaari asamaan wal ardi ak nguuru juróom-ñaari suuf. Laa ilaaha benn buur illaa huwa ndere moom. Yuhyi dana mu dundal wa yumiitu mu rey. Fa aaminu na ngeen gëm billaahi ci yàlla wa rasuuli ak yonentoom bi. Annabi yi kay yonentu al ummi yi ki nga xam ne ummi yu la.
Kuñ ko wax xaste la ci yow, waaye tagg la ci yonantu bi. Allazi mooy ki nga xam ne yu'minu dana mu gëm billaahi ci Yàlla, wa kalimaati ak alquraanam ji. Wattabi'u topp leen ko, la'allakum mbastale yéen tahtaduuna ngeen jub de. Wa min qawmi Muusa am ngeen ci Muusa ña ummatun mbooloo yahduna ñoo xam ne danañu jub. Bu ko defee danañu gindi nit ñi, kon yahduna ñoom ñoo xam danañu gindi nit ñi bil xaq ci dëgg. Wa ya'diluuna danañu maandu ci xatte moom tamit. Wa qata'naahum teqale nañ leen banu Israila isnatay asarata ñii 12, maan mbir mu ñu nekk di 12 asbaatan ci ay giir umaman ñii ay mbooloo laa wax. Waaw, waxay naa wax yu nañ ilaa Muusa jëm ci Muusa, dégg nga, istasqaahu ba mu na sàkkoo nandalu xaw ma woon itam ña ca ngël ma ne ga ñu ne ko andi dóoral bi asaaka sa xet wi alxajara doj wa fan ba jasa ball na minhu ca dóor googa isnata asrata 12 ay nan ci sewnde tolloog li mu giir ya. Xad alima xam na kullu unaasin képp ci nit ña muy giir ña masrabahum seen naanuwaay. Waxalal naa keral nañ xaleem ci ñoom alxamaama niir wa. Wa ansal naa wàccee nañ xaleem ci ñoom almanna man wa salwa ak salwa. Kulloo ñu ne nag lekk leen min tayyibaati ma ci way tey la nga xam ne sax naakum wërsëgal nañ leen ko. Wa maa xalamuunaa tooñuñ ñu, walaakin li fi nekk hum ñoom daal kaanu nekkoon nañ kon ñoom yazlimuun di tooñ anfusahum seen bopp. Wa fàttalikul id qiila ba waxee lahum ñaal leen ne uskunu maanaam na ngeen dëkk haazihil qaryata gi la dëkk di baytul muqaddas, wa kuloo ngeen lekk minhaa ci moom hay shi'tum leen soob, wa quuloo wax leen ne maanaam digal nañu xittatun si peeku bàkkaar, wa duxuloo ngeen duggee dëkk ba albaaba ca buntam ba was ju dégg nga sujadan mbir mi ngeen ñu way sujoot sujootab lunku. Su ngeen ko defee rek naxfir danañu jéggal lakum ñeexal leen xataayaakum seeni ñaawteef yi, wa sanasiidu danañu dollil muhsiniina way rafetal ña. Léegi ñoom bañ demee nag fa baddala wattee na li nga xam ne xel moo tooñ nañ minhum ci ñoom xawlan wax xayra li nga xam ne xiila waxeef na lahum ñeel leen. Ñu ne leen maanaam xittatun, ñu ne maanaam habbatun fi sha'ratin, ñun daal saakoob dugub mbaa saakoob ceeb lañ bëgg. Fa arsalnaa hebal nañ alayhim ci ñoom di gisan mbugal mu ne sama bàyyi ko ci asamaan bi maa kaan soobu lañ nekkoon yaxlimuuna di ko tooñ de. Wasalhum laaj leen ñëw yonantu bi laaj ak yeddaange xanil qaryati ci ñooñ dëkk ba alati ba nga xam ne kaanat nekkoon nañ xaadiratal baxri di aji dëkkaale ak géej gële di baxrul xalsoom, te ñooña mooy aylatu xuru waa aylatu ñu Yàlla yónni ci ñoom yonentu Yàlla Daawuda. Laaj leen is yaxduuna ba ñuy jalgati fi sabti ci rëbb bisab samedi, istaati ndox leen dikkal xiitaanoom seen jën ya yawma sabtihim ci bisab seen samedi ba suraan mbir mu ñu nekk way fii ca ndox ma wahum fekk wa yawma laa yasbituuna nag bis boo xam ne xarafuñ ci bisab samedi maanaam laa taatihim du leen dikkal ngir ak nattu. Kazalika naka noonu natlu ñu nattoo leen natlu bimaa kaan soobu lañ nekkoon yafsuquuna di ko génn topp de. Ba tey wa fàttalikul ba tey id qaalat ba waxee ummatun mbooloo minhum ca ñoom ne li ma ta'izuun tax ngeen di waar xawma nit ñoo xam ne Allahu Yàlla muhlikuhum aji xalak leen aw mu'azibuhum wala aji mbugal leen azaban mbugal saddan mu tar. Xaaloo ñu ne suñu waaru gi maasiratun dog ngant rek la ilaa rabbikum jëm seen borom wala allahum mbastale ñoom yattaquuna ñi teet rëdd rëbbu samedi. Falammaa nasuu ba nga xam ne bàyyi nañ maa zukiru la nga xam ne waareef na leen bii ci moom anjaynaa lañ musal si nga xam ne yéen xaw nañu ngay tere xani suuy ca lu bon la te mooy rëbbu samedi. Wa axas naa mbugal nañ si nga xam ne xala moo tooñ nañ ci jalgati ga bi azaabin ci mbugal bii sa bon na bi maa kaan lañ nekkoon yafsuqun di ko gën topp de. Falammaa ataw ba nga xam ne rëylu nañ an a dégg nga an maa nuhoo walis loo xam ne tereef na xanu walis ko. Xul naa ñu wax lahum ñeel leen ne kunoo nekk leen xiratante ay golo xaasi na ñi di way torox ñu soppeeku ay golo diiram ñetti fan door a dee. Kon mu ngoog loolu mooy ñaari xisa yi. Benn bi mooy Moussa rek ñu Yàlla ne yow yonentu bi waxal ne man yonentu bi Yàlla laa ci ñëpp, inni rasulullahi ilaykum jamian. Moo tax kon moom yonentu ngeen yónni woon sax yonentu bi mooy seen yonentu. Mu ñëw wax loola Yàlla nag ne ko nga wax ne Yàlla moomu moom nguuru asamaan ak suuf mooy dundal mooy rey. Gëm leen nag kon Yàlla te ngeen gëm yonentu bi. Yonentu bi lëbb yu la ummi yu la jàngut. Su ko defee gëm Yàlla lool ak alquran topp leen ko ndax ngeen jim ku topp yonentu bi yonentu de tëxtadu. Waaye nag am na ci mbooloo nit Musaa ñoo xam ne ñoom dañuy gindi nit ña te bu ñuy xàtte danañ dëggu ñu maandu lañ. Ñu mel ne Abdullah ibnu Salaam ak mbooloo xam ne ñu mel noona gëmoon nañ yonentu Yàlla Muhammad bañ ko gisee lañ xam ne tamit moom la melokaan yañ waxoon ci moom yëpp gis nañ ko ca moom. Muy melokaan yañ gisoon ca Tawreet baarax liit gis ko ca Linjiil yooyu yëpp ak melokaanam ya bañ ko ñëwee. Isa moom bañ na ko ba ne yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Bu ko defee tamit yonentu Yàlla Moussa Yàlla na di nettali beneen xissa ci moom waxoon na ko ci suratul Baqara.
Ñi ko toppoon 12 giir lañ. Bañ maree 40 at yañ defoon ca tiima ngël ma ga, waxoon naa la ko. Bu ko defee tamit dojam woowa xet wala yoro dóor ko ca doj wa, mu soppeeku fukki sewnde ak ñaar ñii naan giir gu ne qad alima kullu unaasin mashrabahum. Gis nga xet wa moom la sànni woon muy jaan, xet wa moom la dóoroon mu nekk yoon ca baxru xalsoom, moom la dóoraat mu soppeeku doj, mu si ca doj wa kon mu soppeeku ay sewnde. Kon xet wa mën na lu ne, xet wa passe partout la. Su ko defee ñu ne leen kon lan lekk leen ci way teey li leen Yàlla jox, te ngeen ne lii ñuy def dugg leen ci dëkk bi jaaree ko ci buntu ba, ànd ak toroxlu di sujjóot di sàkku si peeku bàkkaar. Digal nañu si peeku bàkkaar. Ñoom nag ñu ne habbatun fi sha'ratin, kenn xamul luñ bëgg, ñu Yàlla bind yahuut ci gën a bon. Dugg leen sujjóot ab lunku, ñoom ñu far di darngu dugg ca dëkk ba, torox nañ. Beneen xissa bi mu tëjee nag mooy xuru ñu tuddee Aylatu, Yàlla yónni woon ci ñoon yonent bu ñu tuddee Daawuda, ay yahud ñoo fa dëkkoon, ñu bon lañ. Ñu ne kañ la Yàlla commencé bind àdduna? Ñu ne dimanche. Kañ la pare? Àjjuma. Samedi lu mu def? Ñu ne dara. Ñu ne nahnu abnaa'ullaahi wa ahibaa'uhu. Yàlla nattu leen nag samedi jooja ñoom ay mol lañu woon, jën dafa cay bëri, waaye nag yeneen bis yëpp jën du xam. Dëkk ba def ñetti xaaj, ñenn ñi gas ay kaaw, bu samedi jotee rek ndox ma dugal jën ya ci biir, dimanche ñu rëbb ko. Xaaj beneen ba ne leen tere leen, ñu leen lii dañ leen koo tere, laxas seeni bagage toxut bàyyi leen fa. Beneen xaaj ba ne ñun de rëbbuñ terewuñ, waaye ku ñu may maccaat ñi lekk. Ba mbugalam Yàlla ma ñëwee, ñu doon rëbb ñu soppi leen golo, ñetti fan ñu nekk ca door a xal ko. Ñi nga xam ne tamit ñoo leen tere woon, Yàlla ne musal naa leen. Ñi nga xamee ne tamit dañoo noppi woon, Yàlla noppi ki ñoom, ñu ne noppi ga tamit li gën a wér mbugal la, ndax fu ñu defee lu bon nga yëg ko noppi ca yarab Yàlla ba bu ñëwee doo ca mucc, kenn mënu ci dara. Kon lu bon kenn du ko noppee xale, kenn du ko seetaan. Moo tax kon loolu moo mujj ñëw dal ci seen kaw, moo mujj ñoom ñëpp xalak nañ, xalku nañ. Ah, ñu ne ñun de lii lañ bëggoon. Allahu muhlikuhum aw mu'azzibahum bimaa kaanu yafsuquuna falammaa ataw ammaa qulnaa lahum kuunu qiradatan xaasi'iina. Su ko defee ñu mujj xalku.